Waaw buur, damay sant Yàlla bu baax, wax alhamdulilahi rabbil alamin, santaat Yàlla bu baax a baax, parce que suñu borom moom moom bés bi, moom jaamam yi. Et donc daaw ci heure bii, je pense que bés bii am nañu ko fekkee woon, ren fekke wuñ ko. Ñoom ñu dem ñàkkuñ fayda, ñun ñu fi des amuñu fulla ba Yàlla ba ñu fi fekk rek mu soob Yàlla. Et donc looloo tax nag ma war a di sant Yàlla ñu fekkee tal te mën, parce que am na at bu dellu si suñu at, ñu ñaan Yàlla fekkee ko ay at yu bari bari ak boolu ñu ko fekkee boolu ñu ba war a may sant Yàlla, cant goo xam ne am na fu mu commencé mais du jeex mukk mukk, da nga koy sant rek. Gannaaw loolu di sant aussi sama waajur yi, di leen ñaanal Yàlla, ñoom ñu jiitu, Yàlla yërëm leen ci jégal leen. Di gërëm aussi wax dëgg Yàlla ki tax nga xam ne Ousmane Noël bi jolli, ki tax Ousmane Noël ñu koy wax fu ne, muy monsieur le ministre Diène Farba Sarr, sama mentor. D'ailleurs di nuyu su doomam bi fi teew muy Papi Sarr, di si parrain bés bi tey. Di nuyu aussi le président de la République Macky Sall, le meilleur président de tous les temps. Sénégal musul am ku mel ni moom. Li mu fi def kenn musu ko fee def, créé ñëpp si liggéey, ci lu baax, ci social, ci lépp. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko wér ak gudd fan, mu yeggale ak jàmm ak salaam. Waaw, tey nag sama jour anniversaire la, ma feete ko, duñu ko wax waaye dañu sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla ñu feete ko nag tey ak sama famille, sama biir famille, suñu mbokk yëpp ñëw, andi jàmm yi ñëw, ñu kaf reetaan, parce que jàmm moo gën lu dul jàmm, ndax bu nekkuloon jàmm duñ ko tal. Et donc bu ko kenn interprété leneen, xam naa ne di ci dégg lu nekk nag, waaye nag ku bëgg fecc, ku bëgg rek fecc, sant Yàlla, cant la, ndaxte bu ñu amuloon wér du ñu bëgg, du ñu yëngu, bu ñu Yàlla joxuloon xéwal du ñu yëngu. Lépp Yàlla la, suñu borom Yàlla teral jaam yi, mooy def lu ko neex, mooy jël jaam bi def lii, jël jaam bi def lee, jël jaam bi def lee. Waaye alhamdulilah ba beewuñu réew ni ñu foowee nii tey, suba noonu la ñu demee ci hôpitaux yi defee ko noonu, noonu la ñu demee ci jàkk yi defee ko noonu, noonu la ñuy demee ci néew doole yi defee ko noonu. Waaw buur, xam nga suñu borom bu la bëggee, chaque jour da ngay ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole ci gaayam yoo xam ne bëgg na la. Peut-être Yàlla daf ñu boole ci gaayam yi bëgg rek, parce que suñu borom mënoo képp ku liggéey dina la fay, kum natta fay dina liggéey loolu. Et donc mënoo liggéey liggéey bu rëy bi ci Kaolack nangaan fal président de la République, tout le monde xam ne ne Ousmane Noël ak Diène Farba Sarr ñoo tegaat, ñoo fal président de la République ci fee ci diwaan Kaolack. Ñëpp xam nañ ko ci social, ci def lu baax, ci liggéey président. Diène Farba Sarr intellectuel depuis 21 ans mu ànd président de la République, bind un combat pour la République, topp ko gauche ak droite. Un bon jour rek loolu bëgg effacé wu. Kon Yàlla di def loolu, Yàlla defee noonu. Mais je pense que Yàlla moo ñu bëggoon wan nañu doucement, comme ni mu defoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ne ko yonent bi ne ko defal nànk, dalal, xoolal lu baax ñi la gëm ak ñu la gëmul, xoolal lu baax ñi lay wan ne les gens qui te montrent des dents blanches alors qu'ils ont des côtés derrière. Yàlla loolu ñu naroon def loo, maanaam dañoo dem def rupture, ne xaar leen, xool leen baax baax ñi ànd ak yéen ak ñu àndal ak yéen. Diène defal nànk, ñëpp ak lay reetaan, mais est-ce que dëgg la? Ousmane Noël defal nànk, ñëpp.
Fay naa la góor.
Tey ku fidèle ci sa papa laay wax, du ma ni sax un simple militant, waaye koo xam ni mën nañu wax ni que doomu Diène Farba Sarr la, di Ousmane Noël. Tey xewle nga teewal fi sa bopp, bàyyi lépp loo jàppoon ñëw. Yan témoignage nga ñu mën a defal ci Ousmane?
Waaw buur, balaay dara damay sant Ousmane Noël Dieng, parce que nekk na tey grand frère si ñun, nekk koo xamante ne jàppale ne sam papa politiquement ak dooleem, jàppale na ko si doole. Ba tax na tey lu mu xewle rek ñun daanaka suñu wareef moo ñu ñëw fekkee xew-xew bi.
Mais dama gis tey da nga kontaan sax ba mu jaral la nga fecc.
Waaw, xam nga li ko jar moo ko jar rek. Li ma la wax sànq rek mooy Ousmane suñu grand frère la.
Te lépp lu mu dugg rek, incha Allah, ñun ñu ngi si biir bu soobee Yàlla.
Papi, dañu gis seen doomu kilifa yi souvent dañ leen gis ñu expose seen bopp, mais toujours Papi passe inaperçu quoi. Et puis politesse bi quoi, toujours moom la kay di wax maanaam.
Waaw buur, gis nga àdduna amul solo, parce que tey loo gis tey am na ñu fi jotoon a jaar, seen doom yi ñu ñëpp gis nañ leen, gis nga fuñ mujjee. Tey bëgg nañ bépp mu lépp jàllee ñu mën a sigi xool nit ñi, parce que tamit dara dara jaru fi rëy wala affaire yooyu noonu, parce que àdduna fii àdduna la. Suñ papa ci lii la ñu yar, modestie, moo tax il faut ñu modeste.
Tey boo amoon looy wax Ousmane Noël ci baat bu mujj en tant que frère ak frère.
Waaw, di ko wax frère, vraiment kontaan nañ, di la conseiller nga bañ a déglu kenn, continuer yoon bi nga jël, noonu la, baax na, ñun dañ la ci encourager.